Pour nit ñi dollee xam kanay Cheikhul Khadim.
Lu jafe, parce que Sëñ Tuubaa daa waxal boppam. Mag ñi dañoo toog ci njaareem, am ku ñu wax Sëñ Isaa Jenn, daa dikk ci daara ji, mag ñi di waxtaan ni ñuy waxtaan, naka jekk da leen na yitteel. Ñu toog tuuti, ndaw ñëw daan ne: "Ana Isaa?" Ñu maa ngi nii. Mu ne: "Kaay wuyu." Mu di ko: "Isaa, lu fere yi doon wax?" Mu ne: "Dañ doon wax naan xut bu samaan ak xawsu samaan du ci ëpp doole."
Xut bu zamaan ak xawsu zamaan
ku ci ëpp doole. Isaa, mu ne ko xanaa xamu ne xut bu samaan bu lay waxi sunu borom de, bu jógee ci xadaratul qudsi, bu dikkee ci xadaratul nubuwa, dikkee ci yonent bi war a ñëw ci jamono yonent bi, xam nga nekkatu fi. Mu ne dara xut bu samaan rek moo am dara xam ko, du wax, ay junju la.
Te du wax.
Du wax. Nee na moo koy jël xut xawsu samaan bi, soog koo jël, soog koo dajale. Daane ko: "Isaa, xanaa xamoo ne loolu, xam nga nu mu demee ci maanaam?" Mu ne ko mi ngi mel ni bisimilah. Isaa, loolu daraja wilaaya rek la.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa nee na mi ngi mel ni xale buy bàcc moom, maanaam moom.
Sëñ Tuubaa foofu weesu na ko daal.
Déedéet, waaw, Sëñ Tuubaa daf ne alwaaris wal xalifatu la. Daf ne alal la si talaba kawniyal taslimu baaxin xaadare sawaba, alal la si awrasani sawaba, alal la si talaba kawniyal xadim lawo salaama sil bariyatil xadim li man loo kulliyati ibada am di man xaalafani abada. Xam nga kooku kon bokkut.
Wallaahi.
Daf ne li ma boole ak yéen mooy ba sunu borom bindee ruu yi ba pare, nee na yàlla buy wax kenn lay waxat. Keroog ba mu ne alastu bi rabbikum, ruux ak yonent yàlla mu may kom xel, may ko lépp, toogaat ba mu yàgg ci saa. Nee na yonent boobu mu def ruuxam wax ko la mu bëgg ci jaam ñi, dafa toog ba mu yàgg mu xool ruuga ko ca neex, may kom xel, defal ko la mu ko defal, ne alastu bi rabbikum, sunu borom nee na dafa bëgg a digle, bëgg a tere. Nee na mu ne sëñ ma bànj, xam nga ruu googa kanam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Ahmadul Xadim.
Est-ce que
Loolu tax xaadim musul am ci jamono, léegi léegi lay soog a xew.
Mais xaadim, loolu garaat la.
Garaat la, waaw. Mooy daraja bi mu dikkee. Xam nga daraja yëpp am na fi ci jamono ba mat, léegi bii rek moo des. Yonent bi ni mujjee yonent yëpp, te moom kuñ bind moo tax mu ne moom mooy mujj yonent yi. Loolu la Sëñ Tuubaa ne moom it mooy mujj tey officiellement koo xam ne day ñëw ne damay yeesal si lislaam. Tubaab yeeg ña dëkkut, parce que léegi frontières yi dagg nañ ko, dagg kii, kenn ñemetut ak kii, yooyu amatul. Loolaa tax mu daan wax ne yàlla defal na ma loo xam ne ilay xaat laa ma ne ko lay kon amul li mu ko ni, maanaam yàlla li ma wax ne ma sant ma, ma liggéeyal rasulullahi ci kaw ku ma bëgg képp wala ku ma gërëm mu gërëm mu jéggal la, ku ma gërëm yàlla gërëm na la. Ku ma wax su ma neexoon ne yàlla tey yowmal xiyaam na ñëpp dugg aljanna, yàlla def ko. Waaye nag naar ba daf ne Cheikh Mouhamadou Basir, xam nga lu tax Sëñ Tuubaa jaaxal nit ñi? Mu ne ko ba mu demee ba àgg ca fa rasulullahi, ba wuutu rasulullahi, mu ne ko al adabul mardi ji rasul ji Sëñ Tuubaa am benn rek la ma sa wax, simaamu wara asri la dallaay fi yadi, muy nosu mbindeef yëpp yàlla teg na ko sama loxo, moom mi moo ko wax. Yàlla teg na sa daane siwa simaamu sawil islaami fiiha fa man aba mu koosee fi daare ni usila mal xisi, daan nekk jullit yëpp it seeni nos sama borom teg na ko sama loxo. Kon ki ko xam, ki ko xamul, ku ko nangu, ku ko nangu. Tubaab bi dafa dikk ci moom ne ko: "Yow kenn xamul loo doon." Mu ne ko man bu may dikk sa kër bi ñu ma fay affecté, man dama war a dem, soxlawuma dara, dama daan dagg say sàkket bëccëg di la fekk fi nga nekk, te ñi ma daan wax bés bu set ma bind leen rapport yónnee borom Ndar. Mu ne ko ah. Mu ne ko te ñi may wax yaa leen di dundal. Mu ne ko te yaa leen di dundal, yaa leen di lépp. Mu ne ko ah. Ba mu waxee ba àgg fi wax ci wax joo xam mu ne xaw ma kan ngay liggéeyal waaye bokkut ak yow. Sëñ bi daal di wax waa ji ne ko wax ko nee ko day kàcc, wax ko ba mu ñetti yoon mu wax ko ko. Mu daal di sëñ bi daan ne ki entrepreneur ne ko xool naa xolam, seere si mu seere ci man, nga xam ne seere si rek yàlla da ciy bëgg. Yonent bi mu doon liggéeyal bëgg ci ba nee nañ ko wax nañ tubaab bi ne ko doo dégg riirum sawara. Loolu mu doon du sañ-sañ.
La ilaha illallah.
Am na kenn koo xam ne da daan romb sëñ bi, ana sama waa ji, da daan màndi, fëgg ko, fëgg seng bi njaareem ñëpp dégg ko. Bi mu demee ba faatu, ñu ñëw ci sëriñ bi, waa ji fi doon jaar ne naan ana sama waa ji de màndi ci, nga xam ne dafa topp loolu ba faatu. Sëñ bi daan ne waajal leen ko, daan ne tey jii la xam lu mu doon waajoog ma waajoog man.
La ilaha illallah, tey la xam lu mu doon waaye ak man.
Bi muy tàggoo gànnaar ci banu daymaan, benn naar daf ne ko: "Mbàkke, man de xam naa dootuma la tegati bët parce que yaa ngi ñibbi Sénégal, te man mag laa, te man damaa ragal bàmmeel de." Mu bind ne ko: "Innal malakayni as-sa'ilayni fil xabr xad alima shaykak." Mu ne ko malaaka yi laaj mun ki rek nakir xam nañ ma, xam nañ sëb sëriñ. Daan ne yàlla may na ma tey ji dara daraja joo xam ne bu murit yëpp faatoon doo woon, képp ku ma yaakaar suñ ne la jëy ci bàmmeel maa koy nangu. Naar bi daan ne est-ce que mu daan ne gees mag ñi, daan ne leen li ma wax naari bi mbaa du ngeen ci topp ba sàggane seen borom. Bu keroogee ku toog ci sa bàmmeel tegaloo ma bët la tax tegaloo ma bët yow, daan ne wërëñ wan leen ginnaaw. Benn naar ne ko waaye nag man di danaa laaj. Mu ne ko sa taalibe yi dafa am ñoo xam ne àdduna tax ñu topp la.
Ndax àdduna ju neex ji ci yow. Am na ñoo xam ne àdduna àllaax daal di koy làkk nag ne ko minkum man yuridu dunya minkum man yuridu laaxira. Sëñ Tuubaa ne ko ges ne ko wa inna lana la laaxirata wal uulaa.
Wallah allahu akbar.
Daa ne ko lépp a ngi fi ñun. Ma tax ma daan ne ku ma topp ngir àdduna, àdduna am na fi. Ku ma topp ngir alaaxira, alaaxira am na fi. Ki ma jaaxal mooy koo xam ne ni ma Yàlla def neexu ko. Ku ma def na Rasulullahi, na saaba yi defoon Rasulullahi, ma defal la li Rasulullahi defaloon saaba yi. Loolu da ko daan wax, mais léegi tey gis nga sëti seex yeeg nangam teraanga jëpp loolu ko fi Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, macha Allah.
Daan na wax ne wàcc leen. Am na benn bis mu toog ñëw fekk sëriñ sépp nag, bul ci génne kenn. Isaa mu ne Mbàkke, mu ne wàcc leen, wàcc leen, wàññi leen koll yi te jaamu Yàlla. Isaa wàññi leen koll yi te jaamu Yàlla ñetti yoon ba yëf yi tàng lool. Ba mu leen wax ne xamal naa sama bopp ne lu fi nekk ci teraanga loxo lee ko liggéey. Ba sëñ Bay Saar, xam nga ku xoromu la woon, moo daan wax Yàlla daan ne man di Yàlla maa ngi ne rang. Mu jox ñu ko ne ko Babacar soo ne rang rangaloo ma, Babacar soo ne rang rangaloo ma, sa bopp nga rangal. Daje boo bu historique.
Wallahi.
Toog na benn bés ne damaa bëgg a pencoog yéen. Seydina Jibril tànkam yaa ngi fii la ko daan wax. Suñ weesu na dimension bi ay naan Jibril dana dee seeg déedéet. Daf ne leen yéen du ngeen ko teg bët. Dafa woo sëñ Malick, sëñ Malick mu ne ko yàgg sëñ Babacar yéen di yab naa leen lool, dama bëgg ngeen yéeneel ma ñëpp daje. Sama borom daf maa sant ma pencoog yéen, te boobu lay bëgg a dem. Penc moo xam ne ci kàddu gi ci jullikaay boo romb njaarim digganteem ak julli foofu Fekk mu ne leen Sidna Jibril dafa dikk nee na ma wal muta'alliquuna bi ala arbaati aqsaam, ñeenti taalibe ñoo la topp.
la. Fekk mu ni Jibril teew na.
Ki jébbulu ci yow di jaamu Yàlla, di la laaj ndigal, di la liggéeyal, daxalal jannati bi xayri hisaabin, moo ko waxal boppam, kenn waxalu ko ko. Daane leen ko ko mën a wax ci arab, mën ko wax ci olof, digal naa ko ba mu noppeeti, ndax sama borom moo ma ko wax. Message la buy jàll, yoonam nekku ci moom sax. Daane leen wala muta'alliquuna biya bil xidmati, Waaw, wa bilaa ibadatin, te doo jaamu Yàlla.
ki aju ci man di ma liggéeyal. Jaamu Yàlla.
Daan ne ñaan naa sama borom lam lay def ëllëg mu yemale ko fii ci àdduna, ba sama borom may na ma ko. Kon kooku moom mooy ñaari kuréel yi nga xam ne moom wax na ne ñoo ko topp, te mu wér na ne loolu moom topp na. Moom nag nangu na moom sëñ Tuubaa wal muta'alliquuna bi fi sirri wala alaaniya. Xam nga loolu kon ki jébbalu ci man ci zaahir wala ci baatin.
Ci baatin ak ki jébbalu di ko nëbbu.
Waaw, xam nga loolu kon moom day mel ni soo toogoon ci sa néeg sangu sa mbalaan daal di jox sa bopp sëñ Tuubaa, nangu na la ko. Kon jeex na. Kon loolu du xeetu maanaam xeetu ab taalibe ay déedéet, du yii de, deful woon loolu. Parce que keroog bi muy dem Mbàkke Kajoor dafa fudd nii daal toog ci jàkk sëñ soxna Fat Jane ne kenn nettaliwu ma ko, maa ngi toog, nee na déglu fas wi mbalaanum sooy la, dégal yi dafa weex, fas wi ñu taxawal mi ngi ko gis sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fall ñu woo ñëpp, fekk bi mu kiyee ñu teg balaa da xolar yeeg yëpp ci marax gi, muy bégal mag ñi ba daane leen tey jii de fii ma toog folli ku ngeen mën a dégg ci àdduna, ku ngeen mën a dégg ak ndomba tànk gu mën a am moo ma gën a yomb, fal koo xam ne du dara ba mbooloo topp ko moo ma gën a yomb julli ñaari rakka. Xam nga sëñ Abdou Lahad nga nettali. Sëñ Tuubaa ko waxoon keroog bi mu tàggoog mag ñi, daane leen li ma tax di dem dama leen bëgg wax ne damaa bëgg a liggéeyal Rasulullahi, diine ma tax a jóg, yan boobu nag sama borom yan na ko ku ne, ku ko mës a yëkkati nag wàcce nga ko, waaye danaa ko yëkkati ba ca kaw su ma dellusee muy seen njariñ.